Xamul saay sam, xamul moroomam, xamul classe.
Moom daal ñëpp yow doonal jigéen rek. Mu daal di lay tëddee. Léegi ci tëddee boobu muy tëddee xale yu jigéen ñi nag, ci la foree feebaru sida bi. Yow nag mu ñëw wàll la ko. Yow, à quel moment nga dem Dakar ba def bilan bi ba nga xam ne da nga am feebar bi?
2018.
Da nga demoon vacances wala da nga ñibbi woon définitivement?
Dama ñibbi si parce que dama andi woon divorce.
Merci.
Dama naan la maa nga fekk sama kaw lal ak jigéen.
Ah, ba nga ko bettee sa kaw lal nag, yow ci nga budee nga ne c'est bon, mënatoo muñ.
Parce que mënatuma ko woon. Imagine ngay def troisième, ñu foqati la si jàng. Maye la. May besti man dama sonn te góor moo ma ko teg.
Loolu góor defati?
Tegu ma ko, jëkkër moo ma ko teg.
Waaw, loolu sa jëkkër def.
Ay dañ ma maye si xale bu ndaw, bëgguma, xamuma, ñu maye ma par force. Yóbbu ma dëkk boo xam ne du sax Sénégal, su nekkoon pays Europe mu neex, mais Afrique bi. Si ñag yi. Sama jëkkër nekk tailleur, ku mu ñawal da lay tëddee.
Eh.
Wallahi wa rabbul kaab, barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.
Rawal.
Taal bi Baye Niass laa, duma fen.
Massa.
May bés ci 4 ans. Toroxal laa dëkkee, toggee naa mat. Tumuranke naa, gisuma yaay, gisuma pap, boo wootee ñun lu muñal.
Ndeysaan.
May bis mu jël ma ba lu dul am sida.
Musiba naaru laay.
Maa ngi nii ak ñetti doom.
Dafa am sida mais daf la kaa wàll yow.
Wallahi barke Baye Niass. Def naa deux tentatives pour suicide.
Pour ma chérie, non, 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 bul, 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 bul kii yii. Wuy ma, tapote leen balaa live bi di tëb. TikTok lu mu gën a bañ moo yii ci la bokk. Tapote leen balaa live bi di tëb. Wax naa leen lu ma xam, surtout waa TikTok. Bul wax français yi, ma chérie. TikTok moo yii la gën a bañ.
Jéem naa ñaari yoon xaru. Jël naa paquet Alpraz. Ñi sa wàllaay am na ay médecin, am na lépp, xam na luy Alpraz. Numéro Orange laa la woowee, kon fenn ma. Ñaari paquet Alpraz laa dajale naan comment laa mujjee. Ndax sonn man dam là, je suis fatiguée mentalement, moralement, je n'en peux plus.
Massa.
Mais bu doon man kese garaawul, mais samay njaboot.
Kon yow sa jëkkër li mu doon tëddee yooyu yëpp, kon daanu woon protégé wu daal moom.
Musul si def dara. Le pire li tax man may dem ba sonn, dama ko fekk jour sama kawlal.
Nga ni?
Wallahi wa rabbul kaaba ak sama bakkanu njaboot.
Sa kawlal ak jigéen.
Jigéen. Te may génn di darte darte di liggéey ay restaurant pour ñëw dundal suñu yow.
Te yow yaa demoon di lijjanti loo dund ndax joxu la duuli ga.
Lépp ndax samay doom. Léegi nii man dama sonn te je sais que je mënatuma tenir daal. Sa live bu amee juste ñu bëgg doom, dama leen ko ñaan sa barke Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Bëgguma leen joxe si ay orphelinat parce que dañuy tasaaroo. Sama ragal lenn rek la ci àdduna mooy ñu tasaaroo.
Non, non.
Awma les moyens.
Non, non.
Awma le courage, awma le santé bi.
Ma chérie, sa doom yi mënoo leen joxe noonu ak lu mu ci mën a doon kële tamit seen papa la.
May bis ci 2018 laa ko gëj a dégg ba nii may wax ak yow ba ma fa jógee.
Kun doomaraam ji daf la wàll lii ba pare mu dem yoonam.
Abandon total ak xale yi 2018.
Ay man góor ñii.
Ki si mujjee juddu ren mi ngi def sëy.
Ay man góor ñii di.
Da ngay xëy say doom duñu sax am luñ lekk. Te coono boobu bugguma leen ko infli di leen jox coono boobu noonu ñu yeew di gis seen yaay tumurànke bi lay dund coono bi dama sonn.
Yow noo yëgee de daf laa wàll sida bi?
Parce que bi ma ñëwee tànta ñu bëree ti wax moo ma tëddee fii, moo ma def lii, te dëkk yi nekkul dëkku ñag la. Donc loolu tey du lu évident que nit ki day tëddee feebar bi dafa bëri daal. Bi ma ñibbisee fii Sénégal dama dem defi bilan. Parce que ma doon ragal, man li ma doon ragal moo doon infection urinaire.
Waaw.
Mais bi ma ñëwee le pur la noo ay bés 2018 ba léegi nii laa dëkkee, nii laa nekkee. Mënuma tëdd une semaine yu ma calme nii, dama Dem ba ay Alpraz laa doon def, te Alpraz li tax ñu joxoon ma ko. Sa médecin yi sa live dañ ko confirmer, kuñ ko jox cas désespéré la pour muy nelaw. Je faisais 4 jours sans dormir.
La ilaha illallah Muhammad.
Bi ma sonnee, lépp laa dajale global naan pour rek mu na fi yam, ma noppalu.
Massa.
Tey ñi ma dugaloon si sëy bi, tey ñoo ma woon ginnaaw.
Ndeysaan, cela veut dire mooy ñan?
Say parents, samay parents.
Te yëg nañ ne da nga feebar?
Bu baax, gis nañu samay doom, ndax si kër gi laa nekk, mais dañuy toog sax naan la say doom daf ñu xatal. Je me dis tout le temps que su ma amoon les moyens, damay génn dem sama.
Attends ma chérie, parce que attends, man sama bopp baa ngi métti sax, subhanallah. Yow da nga nekkoon kon ci dëkk ñag yi, yow ak sa jëkkër ngeen fay dund, mu nekk tailleur di ñaw, mais ñaw yooyu muy ñaw moom daal, xale bu jigéen bu mu ñawal, bu ko gisee mu doon saay sam rek, mu dem ànd ak moom, tëdd ak moom, te du sol kawas.
May bés ci xamul saay sam, xamul moroomam, xamul classe.
Moom daal ñëpp, yow doonal jigéen rek, mu daal di lay tëddee. Léegi ci tëddee boobu muy tëddee xale yu jigéen ñi nag, ci la foree feebaru sida bi. Yow nag mu ñëw wàll la ko. Yow, à quel moment nga dem Dakar ba def bilan bi ba nga xam ne da nga am feebar bi?
2018.
Da nga demoon vacances wala da nga ñibbi woon définitivement?
Dama ñibbi si parce que dama demandé woon divorce.
Merci.
Dama naan la maa ngi ko fekk sama kaw lal ak jigéen.
Ah, ba nga ko bettee sa kaw lal nag, yow ci nga buddee nga ne c'est bon, mënatoo muñ.
Parce que mënatuma ko woon. Imagine ngay def troisième, ñu foqati la si jàng. Maye la. Man mii nii may wax ak yow, amaguma 30 ans. Te li ma boole sama bopp, dama dem ba dama jeex.
Léegi nga ñibbi Sénégal. Ba nga ñibbee Sénégal, nga dem seen kër famille, yow nga toog fa, mais est-ce que may na la baat ou mayu la baat?
Yàgg na, 2018 ba léegi, mais musul yëkkati ñaar dërëm ni xale yi am.
D'accord, nga ñibbi seen kër, mais nee nga ba nga ñibbisee seen kër ba léegi, yow daal foofu seen waa kër dañ lay toroxal rek ak say doom.
Kase kase, dóor guddi, xale dañuy dóor, ñii dañuy dóor fookaay kenn sax, bu ko benn xale laalee am nga problème.
Ndeysaan.
Da ngeen ñu fatt, da ngeen ñu xatal, di jëlal say doom nga génn. Wax boobu noonu dafa dem ba day résonner tout le
Te kan moo lay wax loolu?
Sama jabaru pap, samay rakku pap, seen jabar yi, samay rakku pap.
An sa yaay?
Nekk fi, moom si yeneen dëkk yi la dëkk, moom tamit dama divorce ak pap.
Te yow fi sa yaay nekk munoo faa nekk ak say doom?
Moom dafay sëy te mu nekk. moom tamit.
Ah waaw Loolu de, ndeysaan fii.
Man ku leen mën a jël rek te Yàlla.
Non, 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 ma chérie, jéem nga ut liggéey.
Mais lu ne tànk naa ko dëkk bi ma nekkee am fi liggéey. Liggéeyal sa bopp mooy gën a yomb ko dem am liggéey, parce que tey li lay fay ay 30 000, 25 000, mënulul dara sa doom ak yow. Imagine weer nga yore ñetti xale.
Ndeysaan. Ah, léegi ñun buñ la bëggoon jàppale, nan lañ lay jàppale?
Wallaay bañu ma ku ma jàppale, mais ku ma sonal rek lay bañ. Man bëgg naa génn si situation yi ma nekk, génn ak samay doom.
Ku la sonal, c'est-à-dire, ma chérie, ku la sonal, c'est-à-dire?
Xam nga ne xale góor yi, may bés tey bu ma joxee sama numéro ba duñ ma woo.
Ah, mais
Su la neexee defal appel vidéo léegi ma won la xale yi. Defal passé vidéo ma won la xale yi.
Ah, ma passé vidéo.
Ma won la Condition de vie.
Def naa vidéo, voilà.
Gis nga condition yi nekkee ak Waly.
Ana xale yi? Yéen ñi may woo, du ngeen arrêté? Yéen a ngi gis maa ngi wax ak kii. Ayo, ndeysaan, ñaata at la ñam?
Kii am na 8 ans. Kii am na 6 ans, kii am na 12 ans.
Ndeysaan, massa. Waaw, kii de soxla na ndimbal de, ndeysaan. Mu ne ko ndeysaan, massa, metti na de. Condition yu doy waar sax lañ la nekk nii mook ay doomam. Ma ne ko condition yu doy waar. Mais ma chérie, say doom kenn mënu koo jël te duñu seetaan ngay joxe say doom. Wax dëgg Yàlla, jamais. Vaut mieux ñu jàppale la nga am ci loo jàpp, même bu dee table ngay daaj di jaay sax, nga ta jaay table boobu di ko naka daaj table boobu di ko jaay, loo am nga suturloo ci.
Mais ay joxe say doom moom, loolu xam nga ne déjà munta ne, de un munta ne, de deux duñ ko seetaan. Kon il faut nag nga joxe numéro, parce que sans numéro boobu ñun xamuñu nuñ lay jàppale, parce que man du ma joxe sama numéro parce que awma ko.
Garaawul, même mën nga joxe numéro bii ma la woowee, mooy sama numéro.
Ok, numéro lan la? Wave la wala Orange Money?
Am na ñaar yëpp.
Ñaar yëpp. Waaye YouTube, je suis désolée, mais dama leen di couper parce que YouTube daf may dagg, sinon comme ay coordonnées jàmbur laay joxe, du baax ci man. Am xool ban mooy YouTube. YouTube, jéggal leen ma, ma joxe numéro bi, après ma taalaat. Waaye noonu nous épinglé, s'il vous plaît. Waa YouTube, mun naa def, mun naa ko wax benn benn. YouTube, numéro bi 7 la, 8 6 0 6 0 8 5 4. Mu ngi noonu. Nee na Fatimata Diagne, ah. Fatimata Diagne moo nekk ci Wave bi wala Orange Money bi. Ku ko bëgg a jàppale, nga woo ko, nga kii ko. Son bi andi naa ko, c'est bon. Nga woo ko, nga jàppale ko. Soxla na ndimbal de, soxla na ndimbal. Déjà jëkkëram wàll na ko feebar bi, dem na, ah bon, fase na ko, mais taxul fase ko it taxul mu andil ko un franc ne ko teel ci lii yow ak say doom. Kon condition yu métti la nekk, yu métti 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 métti. Fu mu ne nii mu ngi ma filmel néeg ba rek, xale ya, matelas bi ñu tëdd, matelas baa nga mel ni nuñ koy waxatee, kii sax, mer gàddu sax a ko gën a duuf. Pour vous dire, mer gàddu sax moo gën a duuf xale ya fa ñu tëdd. Xale yaa ngi mel ni, na ma Yàlla baal, ay yalwaankat ñu ngi tëdd noonu. Ma maara day taali, mais franchement c'est triste, c'est triste. Nañ ko jàppale mu am as tuut balaa muy dem def loo xamante ne neexul Yàlla. Wala mu ngi noonu, gis nga, nee na sa Wave bi dafa plafond la naxee Collé.
Ma chérie, maa jox jus patate.
Waaw.
Ba ma joxee jus patate ba pare, fekk ba nelaw naa, xaw ma lu xew. Ma yeewu, ma daal di dem si douche bi, si toilette bi, ma saw. Li ma may saw ba gis deret tuuru. Sama saw bi aussi xonk cuy, ba génne ti ni ko lan la, yow loo ma def? Bu daal di dama defuma la dara, lan moo xew? Man ke lan moo tax nga dama defoo ma dara? Yow man maa ngi di yeewu dem sawi gis deret, nga ne lan nga ma def? Mun ma yow lan laa la expliqué wu si sama sëriñ bi, loolu la ma wax, moo tax ma def la lii. Ma ne ko nag léegi nag ma bàyyi. Mu ne woo du ma bàyyi, mu wax kaw wax suuf bi moom du ma bàyyi. Man ak moom ñu ànd 5 ans de relation. Mais moom homme marié la.
Waaw.
Léegi moom sama diggante ak moom dafa am benn sëriñ boo xamante ne daf ñu doon suivre ba man ak moom suñu relation ak suñu diggante. Léegi nag ma gis que ni moom dafa am ay tànk yoo xamante ni daf ko commencé di ko dugal.
Ay la?
Maanaam ay tànk.
Cela veut dire dafa commencé cuubu.
Non, non, maanaam moom duñu déggante, day toog ay jour du ma woo.
Waaw, dafa commencé changer.
Waaw, ma ne ko yow.
Xoole xamul luy cuubu moo tax, waaw.
Waaw, ma ne ko yow lan moo tax léegi dégg tuuba? Mu ne ma dafa am yeneen yooyu def yoo xamante ni sama sëriñ bi wax na ma lépp.
Waaw.
Ma ne ko sa sëriñ bi lan la wax? Mun ma nee na yow am na ñeneen ñoo xamante ne yaa ngi ngoro ak ñoom. Ma ne ko waaw, dëgg la, maa ngi ngoro ak ñooñu parce que yow dama lay woo des fois lu di déggante, nga nekk si lu la neex. Man tamit am naa plein droit ba ma faale woo man ma génn dox samay dox.
Sa copain copine rek ngeen.
Waaw.
Ok, waaw.
Léegi après fekk moom xam na ma ba pare, léegi bu tëddee wu daf ma tax ba tëddee ma.
Noonu la naxee.
Moom daf ma tëddee parce que benn jour dafa ne ma sama sëriñ bi nee na man ak yow lii la war a def comme ça ñu war a sëy. Ma ne ko man loolu duma ko def. Bàyyi bés ci waa ji ndax ba tëddee ma.
Nan la la naxee, Collé?
Ma chérie, daf maa jox jus patate.
Waaw.
Ba ma joxee jus patate ba pare, fekk ma nelaw naa, xaw ma lu xew. Ma yeewu, ma daal di dem si douche bi, si toilette bi, ma saw. Li ma may saw ba gis deret tuuru. Sama saw bi aussi xonk cuy, ba génne ti ni ko lan la, yow loo ma def? Bu daal di dama defuma la dara, lan moo xew? Man ke lan moo tax nga dama defoo ma dara? Yow man maa ngi di yeewu dem sawi gis deret, nga ne lan nga ma def?
Mun ma yow lan laa la expliqué wu ci sama sëriñ bi, loolu la ma wax moo tax ma def la lii. Ma ne ko nag léegi nag ma bàyyi. Mu ne moom du ma bàyyi, mu wax kaw wax suuf bi moom du ma bàyyi. Bàyyi bés di man daal xaw ma lan la ma def léegi, fu ma woo ma wuyu ko, lu ma wax loolu laay def. Instant bii di day toog ba si yàgg bu dee déggante rek mun ba relation bi dafa yem. Bàyyi bés may topp si ginnaaw naan man mënuma la bàyyi, boo ma bàyyee lan laay def? Ba bàyyi bés bëgg naa ko ba pare. Ndax waa ji problème moo ma am suñu kër, moom moo ma ciy génnee. Su ma jotee ak suñu waa kër sama fa, ndax man nekkuma ak sama yaay, sama benn tante laa nekkal.
Ok.
Moom lu ma wax dama koy gis. Su ma nekk man am naa problème bii nii, lii lañ ma def suñu kër. Balaa jant bi soow mu ne ma lii ak lii génne laa ak sarax, wax jooju jooju dina fay. Te noonu ma ko waxee noonu laay gisee résultat yi. Bàyyi bés léegi nag ba doon laajte parce que boobu daf di ma tey jii nii duma bëgg suñu relation yam fi. Ma nekk man mënuma laa bàyyi. Mu daal leen ba daa ma bàyyi nag parce que sama sëriñ bi nee na ma bàyyi la parce que yow nekkoo nit ku baax. Te su ma la bàyyee nag am na yoo xamante ne doon naa ko def ci yow. Di nga handicapé wala dootoo mën a di def fenn. Mu wax ma loolu ma sama sëriñ bi nee na di nga handicapé. Man ko man la moo tax may handicapé? Mu ne ma yow yi nga daan def yëpp day këpp sa kaw. Man ko man lan laa def? Mu daal ne ma yow xamoo li nga def, xale yu góor yi nga daan nekk ak di génn ak ñoom ak di nekk ci ñoom relation wa. Man ko mais man loolu expliqué naa la ko. De toute façon yow danga si àndoon ak man, la moo tax nga xëy un beau jour nga ma lii ak laa may bés man daal xaw ma nu may def.
Ma chérie, duma la ne gëmuma la li ngay wax de, waaye man j'ai de petites voilà, j'ai de mu ngi noonu, j'ai de petites doutes, j'ai de petits doutes. Gis nga xarit, petit doute yi ma am mooy li ngay wax dafa xawuta liis, da nga mel ni kuy naka kuy réfléchir di wax, kuy réfléchir di wax loo xam ne arrangé na la pour jël faute bi yëpp xëpp ko ci waa ji. Man je pense que ne histoire bi nii la demee. Yow da nga nob waa ji Collé, da nga nob waa ji ba dof ci moom. Tu as quel âge? Ñaataat nga am?
Daa 24 ans.
24 ans nga am, cela veut dire doo xale. Waa ji kañ la jël sa ndaw? Merci Fatima.
Man ak moom un an, un an ba mu amee un an.
Un an.
Ba mu amee un an ak moom relation la jël sama ndaw.
Ñaata temps ngeen génn ni?
Am na 5 ans de relation.
Kon depuis 4 ans ba léegi yaa ngi koy jox sa bopp?
Non, depuis boobu ba léegi joxaatu ko parce que man ak moom dañu soriyaatoo. Bokkuñu fuñ nekk.
Ok, supposons Collé nga bëgg waa ji ba dof, nga jox ko sa bopp, après nga regretté. Peut-être daf la promettre woon mariage, ah peut-être daf la ne balaa ma lay takk il faut que ma tëddee la ndax sama sëriñ moo ma ko digal. Man côté daf ma jox jus boobu la ma bëgg nga éliminer ko parce que j'y crois pas. Après mun na doon dëgg, mais man gëmuma ko personnellement. Man je pense que ne waa ji daf la ne boo bëggee ma takk la parce que boo gis nga boo nekkee xale da ngay naïve, ma chérie. Ñun ñi ñëpp jaar nañ fa. Man mii nax nañ ma, naxati ma, naxuñu ma tëddee ma nag, mais nax nañ ma, naxati ma, góor nax na ma, naxati ma, wax dëgg Yàlla corote sama xol bi dem yoonam. Tu n'es pas la seule, tu ne seras pas la dernière. Yow ku góor ki da nga ko nopp ba dof, nga jox ko sa, mu ne la boo tëddul ak man sama sëriñ nee na du ma la mën a takk. Nga xool xam ne comme bëgg nga ko te bëgg nga doon madame de quelqu'un, macha Allah, nga dem jox ko sa bopp. Mais nga gis ne jox boobu nga koy jox sa bopp taxul waa ji def farata ak sunna. Après nag xaw ma lan moo tax nga modifier histoire bi pour lan nga ci jublu daal. Man lan nga bëgg ma wax la ci histoire bi nga modifier, je sais pas lan nga bëgg exactement, lan nga ci bëgg a jëlee, je sais pas lan ngay xaar ci man, je veux dire.
Waaye mais si après dans l'avocat ci suuf instant bi mënuma wax sax.
Ok, d'accord ma chérie, amul problème. Dafa jox ku góor ki boppam ba pare, xam naa ku góor ki tëddee ko tëddee tëddee, am na lu ko métti de. Non, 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 histoire bi inventé wu ko de. C'est vrai que affaire wu daf ma sàkkoog yooyu foofu daf ko inventé parce que dafa am kersa. Xam nga ku mu doon yow di yow dafa am kersa Pour ñëw pour wax ne moom dafa jox boppam waa ji, parce que seen jugement yi la ragal. Da ngeen a mën a juger nit, yéen lay ragal, xam nga, ak dagg-daggee yeeg yooyu, te voix mu ngi feeñ. Avant du xale. Kon cela veut dire yaayam bu fekkee dafa bëgg, parce que yaayam bëggul mu génn ak ñu am.